Yow Islam, ndax da nga koy gëm wala déet? Nga ne man gisuma benn aaya boo xamante ne Yàlla dafa wax ne nit ki mën nañ ko may àdduna.
Foo xam ne aaya bi wax na ko comme bisi penc nu muy
Da ngaa jàng benn aaya.
Xam nga yow Nettali na ko.
Ban aaya nga jàng?
Léegi li yonent bi wax, ban aaya moo ko firndeel?
Bàmmeel Bàmmeel ñëwagul, bàmmeel man mii deewaguma, mais yonent bi nettali na ma nu muy mel.
Fan la ko nettalee?
Àdduna nu muy tukkee, yonent bi nettali na ko, nettali na ma, nettali ñëwul. Su demoon bay su dem, déglu ma rek, su demoon ba Yàlla di yónni benn
Fan la ko yonent bi
Da ngay wax nettalee nag wàccoog askan wi.
wàllu naa ko Dina ko wax.
Wala da ngay wax di dem rek.
Ko waxul rek, dafa reer ba suur rek, dafa reer ba suur rek gént.
Yow da ngaa taxaw ne carrément képp ku fi wax ne Yàlla may na ma àdduna bi.
Waaye Sylla, d'accord, mais Sylla, yow sa diggante Yàlla, yow li ñuy gëmloo fii yëpp da nga koo dégg ci ay nit rek wala yow yaa koy jàng di ko gis di ñu ko wax?
Yow lan nga dégg? Yow lan nga fi gëm te déggoo ko say nit? Yow seen sëriñ bi du nit lu mu la wax.
Li ma bëgg wax mooy da ngay.
Mënut a wax ñaari baat.
Waaw Sylla, mënoo wax te bàyyi suñu Sylla.
Maanaam yow
Waa léegi yéen mënoo leen wax te bàyyi yonent bi yow.
Maanaam yow, exemple yow sëñ comme sëñ Ibra Fall ni muy def ay vidéo di leeral.
Mënoo bàyyi mënoo waxee rek nga ne seen
Lan moo tax yéen seen sëriñ ku ko laal rek lay laal sa xol?
Vidéo yoon ngay Misaal.
Xanaa seen xol bi sëriñ yee fronkaraay yéen sëriñ bi jàll yónni.
Waaw.
Man de moo xare ferenkulaay.
Sëriñ moo si ferenkulaay.
Parce que xam nga li tax Yonent bi moo wax ci hadiis ne
Waa léegi ñun Yàlla moo farankulaay suñu xol yi.
Waaw,
yonent bi moo wax ci hadiis ne man shabbana laysa minna.
Képp ko yonent nit farankulaay
Yonent bi moo wax ci hadiis ne képp ku ñu ŋàññi, képp ku ŋàññi ñun ñun jullit ñi, képp ku ñu ŋàññi ñun jullit ñi, bokkoo ci ñun.
Sylla, xamoo bokkaale. Bokkaale xamoo ko.
Yonent bi moo waxaat ci hadiis ne laysa minna man lam yarham faqiruna walam yuwaqir kabiruna walam yaarif xaqa ulamauna. Yonent bi moo ne kenn ku yërëmut suñu ndaw aw kama xaal boobu te wegoo suñu mag ñi te maanaam amoo xamoo àq suñuy borom xam-xam, yow bokkoo ci ñun. Moo tax ñun fu ñu déggee ngay wax ci borom
Tey bi ngeen wax moo mag seen mag bi ngeen wax. Dem yéen seen ñi ngeen wax mag.
Dina wax ba
Non, xam nga
dara Du ñu
Dina wax ba eggal.
Xoolal, xoolal rek, xam nga sëñ Ibra sëñ Ibra ba ma waxee man lam yuwaqir
Àggal, du la wax aaya, du la wax hadis.
Ñooy mag si diine.
kabiruna léegi yow ndax dañ cee déggee ne yow ndax dañ cee déggee loolu?
Ku dul ñoom ndaw nga si diine. Yéen lan moo tax ngeen bëgg a def seen mag yi mag ci
Yow jàngu, ñàkk jàng baaxul.
Dina wax ba àggal.
Ku dul ñoom xale nga.
Allah.
Xanaa xamoo ne kii
Maanaam yonent bi dafa la bëgg a wax ne la mag ñi nga xam ne ñoo nekk ci diine ji waxul la ne mu ñoo ko mag kii jàngu
Waaye yow da ngay sonal sa bopp. Kii bu fi yëgatee.
Kii moom doo point ko.
Ngeen wax nii
Non, bu fi yëgatee na ku ne woo sa soxna ñu yégal leen ñu bàyyi ko ñu dagg.
Diine.
Non.
Ngir Yàlla, laay bi dafa war a am.
Ok Babacar, léegi mën naa ñëwaat ci kii bi.
Dañoo war a déglu.
Du la wax aaya, xadis.
Mën naa ñëw de wala?
Seen problème bi mooy du la wax aaya, du la wax xadis.
Te yow sa sëriñ Ibnu Taymiya bind na benn
Du la wax xadis. Léegi kii Babacar.
Maanaam mere gi mere sëriñ rek la lay wax.
téere kay boo xam
Lépp lu mu def yàlla ko Yàlla fay, lu mu def lu bon Yàlla na ko Yàlla jégal.
Ibnu Taymiya bind na benn téere boo xam ne
Ibnu Taymiya.
Yàlla ko laaj.
Waa doo ñaanal loolu, baal leen ma, baal leen ma, baal leen ma sëñ Bay, léegi doo ñaanal sëñ Touba loolu ne doo ñaanal sëñ Touba ne ko lépp lu mu bind, lépp lu mu def Jéggal lu mu def ci tiyaar.
Mu def su baax, yàlla na ko Yàlla lépp.
Waaw, te comme ni nga koy ñaanal Ibnu Taymiya bëggoo ko ci tudd dara dara dara.
Jërëjëf Babacar, balaa balaa ñëw
Yàlla na ko baal la bàyyi rëcc rëccëb.
Waaw, baax na. Léegi xam nga yow sànq dañoo xam nga sànq dañoo bëggoon a woo si xel, maanaam ci ban xel?
Non, Man dafa am
Maanaam ñun dañ ne Yàlla mën naa maye lii, mën naa gis nit ki ñëw taxaw ne Yàllaa ma may nangam, may ma àdduna bi, maa moom Afrique, moom Europe, moom.
Léegi boobaa dañ lay laaj fan nga ko teg, fan nga ko teg.
Très bien.
Yàlla fan la.
Léegi man soo nga laaj ma fan ko teg, ma ne ko ah, Yàlla de moom mooy maye lu ko neex.
Yàlla waxul damay maye lu ko neex, Yàlla waxul damay maye lu ma neex.
Lu ma ñaan ma
Loolu Yàlla
Yàlla wax Yàlla est-ce que day maye nit ku bañ a dee?
Yàlla ko.
Waaw, déglu ma rek, Yàlla day maye lu ko neex.
Lu muy tekki?
Yàlla kan la may? Gis déggoon nañ fi ku fa ne moom du dee te dee na. Yàlla mayewul loolu. Ku ko wax tamit da ngay wax lu la neex, comme ni ngay waxee ni tam Yàlla may na ma ñu xam ne waxoo, da ngaa reer ba suur rek.
Léegi ku wax Très bien, waa.
Dégg nañ fi ku bind ne Yàlla nee na ma man kii di bind sama bind bi du dee, kuy dee te dee na.
Ok, maanaam da nga bëgg a wax ne képp koo xam ne nee nga Yàlla may na ma àdduna bi, maanaam kooku moom dafa wax lu ko neex la.
Dafa reer ba suur rek, dafa reer ba suur rek gént comme man nu may gént.
Waa xaaral rek, dama laa comprendre, man dama laa bëgg comprendre ci boppam, dama la bëgg a comprendre ci boppam, ndax ki nga xam ne moom dafa wax ne Yàlla dama moom dama may àdduna bi, àdduna bi ñëpp ko bokk, dama ci am kër, yow nga am ci kër, kii am ci parcelle, kii am ci hectare, kii am ci nangam ak nangam, kon àdduna bi ñun ñëpp ko bokk. Kon bu nit taxawee ne Yàlla moo may àdduna bi, loolu mënul a nekk. Boo xalaatee sa xel rek. Yàlla mën na koo def, mais
Du xel diine laa la wax, man waxuma xel de, diine laa la wax.
Léegi yow lan nga fan nga teg loolu ci diine ne mënul nekk ci diine?
Parce que Yàlla dafa wax ba pare.
Yàlla lan la wax?
Yàlla nee na, Yàlla nee na man maa fi wàccee nit ñi, jinne ak rab yi ci àdduna bi, wàccee leen taw, wàccee leen taw pour ñu jëriñ, mu sax ay meññam ñu jëriñu si. Comprendre nga? Ku nekk am na app bu mu fiy nekk.
Loolu xanaa ci olof la ko wax.
Su deewee nga dem. Ñi ngeen wax ni Yàlla may na ko àdduna bi, daf fi ñëw fekk àdduna bi te dafa dee bàyyi fi àdduna bi.
Kon su ne Yàlla may na ko àdduna bi, dafa reer ba suur rek.
Waaw, léegi moo tax ñu indi la wax nee na Yàlla jox na ko caabi yi magasin suuf.
Waaw, yonent bi moom lépp lu mu wax rek Yàlla ko wax loo wax, du waxee bànneex ba xam.
Non, logique bi nga nekkoon léegi, xam nga logique da nga ne Yàllaa fi wàcce lii, amoon nañ fi te avant ñuy ñëw, te yonent bi àddinaa ngi fi woon, trésor yaa ngi fi woon, ñoom xaamaan dañoo yoroon ay milliards, yoroon ay or ak lépp avant yonent bi di gane àdduna. Mu ñëw ne Yàlla jox na ma caabi magasin suuf. Léegi sa xel mi rek lañ la wax, bu dee ci xel ngay àtte woon, nooy déggee loolu?
Man attewu ma si xel de, ci diine lay attewu.
Léegi bu dee ci diine ngay àtte
Kon milliards yi fi nekk.
Xamoo diine waaye
Loolu diine la, ndax yonent bi Yàlla moom ma ne yëpp lu yonent bi wax jël leen ko. Kon loolu diine la, du xel. Yonent bi lépp lu mu wax man gëm naa ko, du mu si remettre en question dara virgule. Lépp lu seen sëriñ yi wax dinaa xool, dinaa ko natt si waxu yonent bi, su dëppoo ma jël ko, su dëppoo ma sànni ko.
Non, yaa ngi juum de, yaa ngi juum de.
Da ngaa mën a natt dara.
Lépp lu yonent bi wax ci wàllum diine.
Yow xamoo say farata di natt lu la ab sëriñ wax.
Voilà, moom c'est-à-dire dafa war a xam ne Xalilu Rahman moom daa war a xam ne yonent bi lépp lu mu wax ci wàllum diine la ñuy bañ a remettre à question. Mais bu nekkee wàllum àdduna, ay koom-koomu àdduna, ay stratégie de guerre, ah, nan la ñuy def ba noon kii noonu foofu noonu defal nang foofu dañ fay remettre à question, wax ne ko ah Kii bii ni système bii moo gën a baax, ndax noonu nañ jege ndox bi, ndax nangam ak nangam.
Alxuraan wax na si àdduna.
Mais lii wàllum koom-koomu àdduna la yonent wax fii nii, trésor yi, or yeeg, jamaa yeeg, xaalis beeg, euro beeg, dollar yeeg. Kon milliardaires yi fi nekk yëpp, kon yonent moomam seen milliards yi, ndax ci trésor àdduna la bokk. Loolu lañ lay wax. Loolu noonu tey boo ko waxee ku gëmul mooy yonent bi, moom danaan la yow est-ce que yaa ngi use sa mind la lay wax, parce que yow li ñu leen wax tànk ci mind képp nga ko teg.
Yow Yow yaa ngi koy remettre en question. Yow mii yaa ngi naan est-ce que maa ngi use sa mind, ndax yow gëmoo ko. Yow la moo tax nga ñëw teg ko si table bi nii si werante mooy gëmoo ko, au fond gëmoo ko.
Léegi waaw.
Yow yonent bi gënoo ñu koo
Léegi wax ji ni yow nan nga koy
Te seen sëriñ nangoo leen ko bañ a gëm.
Waaye man xam naa maa ngi leen bàyyi moom daal.
Non, man kay man maay wàcc sax.
Mënoo bàyyi suñu xel ngir Yàlla
Yéen xam ngeen ni yéen si ay tappale ngeen nekk, dañ leen laxaab seen bët yi yëpp.
Bay boo ngeen woo saaga
Daal fii privilège bi nga ko may si laay bi.
Doomu xaram la.
Daf ñuy
Léegi nag tey ñu tàggal
Sëñ Xalil ëpp naa dem.
Mbaye Diallo daa bëggoon a laajte.
Waa ji Waa ji Waroo leen ko bàyyi mu de, waroo leen dem de, ndax fu mu ne nii da ngeen koy.
Xaraam weesuwul di fen si diine. Bàyyi
Boo naree saaga ñu wàccee la de.
saaga
leen wax dëgg ngeen ne da ngeen
Boo naree saaga ñu wàccee la de.
Comme saaga noonu.
Ma fay moom.
Waaw, léegi man am naa lu ma bëggoon a wax de. Xaw ma, waaw, wàcc na sax. En tout cas li ma bëggoon a wax mooy
Maa ko wàccee de, ndax kii day saaga.
Moom daanaka
Léegi man li ma jaaxal mooy Yàlla li mu wax ne Yàlla mun am na ñoo
Waaw, léegi seen xel li jël kàddu.
Waaw, dama ne moom daanaka Xam-xam la ñuy waxtaanee, jërut a yéegal daal, ndax boo ko xoolee rek da nga xam ne jikko ju ñaaw la amee.
Léegi seen xel.
Tudd ab sëriñ wax ko lu bon du dara ci moom, mais génne xam-xam taxaw ne la yonent bi nee na xadis sàngam wala aaya sàngam te dara maa mooy ñooñu ñu réer ba pare xamuñ ne dañuy réer ba pare réew doole, te réew daa bokk ci diine. Innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq la yonent bi wax. Li tax ñu wàcce moom mooy moom mottali jikko yi rafet yi, te boo xoolee doo ko gis ci moom. Parce que mag ñi muy wax, dégg nga léegi mu tudd fi ne nit nangam ak nangam, wax ay wax yu bon, loolu du dara. Maanaam day wane ak yeneen rek, loolu taxul ñu bàyyi sëriñ, loolu taxul li mu wax di dëgg, mais mënu laa wax ne sëriñ boobu wax loolu fii la ko wax, parce que jàngu ko. Ñu ni xamoon ne farataam ak sunnaam doyoon na ko fekk, waaye xamu ko. Sangoom farataam baaxul, ay farataay jullee matu, fardul ayni yi ñuy wax matu. Léegi lii moo ñu sonal daanaka. Moom bu fi yéegatee dañu war a xool ak jigéen rek ñu bàyyi ko moom mu weranteel moom. Man moom xam naa ne damay mujjee wax.
Te man dafa am lu ma bëgg ñu comprendre ko aussi, mooy waxtaan bi maa ngi ko doon def sax, xëy na c'est bien moom mu ngi mën a dagg, mais dafa am lu ma bëggoon a expliquer tuuti, mooy boo ko bëggee tudd comme exemple sëñ Ibra Faati moo fa ne ak Sebbe ak Tidiane. Léegi moom bëgg na ñuy wax ci sëñ Ibra, sëñ Ibra dafa lii, sëñ Ibra waxam, sëñ Ibra waxam, mais su ma ko tuddalee Sebbe ak Tidiane ne ko mais Sebbe ak Tidiane de wax na nangam, maanaam si c'est Sebbe ak Tidiane day bëgg ñu tëj ko moom à côté, dugg ci biñ nekk rek mooy bosi Ibra Faati. Léegi lan mooy loolu? Moom dafay bëgg ñuy wax ci sëñ Touba, sëñ Touba wala Seydi Hadji Malick, Cheikh Tidiane, mais si c'est Ibnu Taymiya moom bëggul ku ko laal.
Non, le problème mooy kii boo ko waxee Ibnu Taymiya danaan la ay Yàlla na ko Yàlla may.
Baal ma, baal ma. Non, xaaral, xaaral, xaaral.
Topp ma kaak yooyu lay wax.